Seydina Huudin alayhi salaam it waxoon na ko: yaa qawmi istaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi, su ko defee yursili samaa alaykum midraaran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Rik tuub leen te dëkk jégglu, su ko defee Yàlla wàccel leen ay waame, dotti waame yi ñu agsi di ñëw di ñoral, ngeen di ko lekk muy rees. Su boobaa it kattan gi ngeen amaku si néew la ngeen cay lekk dana leen dundal, ku leen songu ngeen daan ko. Waaye ñàkk tuub, ñàkk jégglu nag suñu boroom day dugal nit ci baabul jarima, day dugal nit ci Yàlla limaale ko ci mujrimuun, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Yawaddul mujrimu law yaftadi, Yàlla nañu Yàlla musal ci loola. Seydina Umar a ngi nii alayhi radiyallahu anhu, am na bis bekkoor am, nit ñi jàq lool, te moo fa nekkoon yaakaar ja, ndax moo doonoon amirul muminin. Amirul muminin nag tekkiwut buurub jullit yi, li muy tekki mooy ki leen di jox ndigal, ki leen di jox ndigal lay tekki. Gannaaw bu Yàlla ak yonent bi wéyee, mu ne ay ci nañ dem defi la yonent bi daa def sallallahu alayhi wa sallam, woote ci penc ma ak julli salaatul istisqa. Salaatul istisqa ci sunna yu mag yi la bokk, mook julli korite ak tabaski ak xusuuf ak kusuuf. Waaye ba mu sëlmalee weesu wu ca astaxfirullah astaxfirullah, na dem leen. Ñu ne ko loolu gàtt na di, mu ne doy na sëkk, ne ko ñëpp wax rek. Waaye fa saasa ndax def na leen majaadiix masdax, mooy lenn ci biddiw yi nga xam ne moom la cedd yu jëkk ya daan wax ne mooy taw. Mu fekk leen ca lañ xam rek ne leen majaadiix yi, majdax ba ngeen di wax majaadiix ya ay moroomam, astaxfirullah mooy pusa wala ràbb ko koy bët ndox mi xel. Kon boog nañ tuub tey sàkk sarax tey baloon tey àq bii sëriñ bi digle woon ci ayu bis bi, Yàlla nangu na ñaan ga. Moom nag Yàlla la doon ñaan, Yàlla nangu ñaan ga, Yàlla na gën a jëm kanam. Moo tax Seydina Ali radiyallahu anhu nee na woon balaa bu ngeen gis mu wàcc ci kaw suuf si, bàkkaar a ko waral. Bàkkaar nag waxuñu di ko lim, waaye bañ a fonk istigfaar kese bàkkaar la. Ndax Yàlla ni mu toll xel mënu koo xalaat. Waaye ku sañoon ku ne sa kër léeg-léeg mu nuyu si la, léeg-léeg it mu wane ne mu won la ne la maa ngi sa kër, xam naa li nga ma defal ci sa kër gi. Moo tax istixfaar li muy wan suñu borom xam na lépp, waaye sabab la ci ne ko yow kat xam naa ne li ma war sama diggante yow defuma ci dara, maa ngi tuub di jéggalu. Su ko defee ku ne bu tuubalee suñu borom jéggalu moroomam, yërmande suñu borom mën naa wàcc. Moo tax Sayyidina Ali ne woon balaa boo gis mu wàcc ci kaw suuf si bàkkaar a ko waral, te bàkkaar nag tuub moo koy far ni ndox di faye sawara. Kon boog gannaaw suñu bàkkaar dafa bari, liñ gàttañ lu suñu diggante ak suñu borom ne gàññ gàññaaral, suñuy gaaf ne gàññ, li fi sës rek mooy ñaan Yàlla mu jéggal nu te wéy dañu dottil am ndox moo xam ne Yàlla bu mu doon bàqub kenn ci noonu. Ku gis dëgg-dëgg gëm Yàlla ak jaamu Yàlla ci boppam ak ixlaas, dafa mel ne boo gaaree woon ab biis bëgg bëgg ku ko am dugg ca dana yeex a fees. Waaye munkaraat it ne gàññ gàññaaral. Waaye julli mii nga xam ne moo ñu dajale fii moom, nit ñi tegatuñ ko fa mu nekkoon, dañu naan saa bu ñu ko mënee def ko rek, bu ñu ko mënut bàyyi. Yàlla baax na, Yàlla ba mu baaxee yàgg na. Azaka it am na ñoo xam ne nay moo leen ko tey di génne, ndax ak ñàkk lañ koy jàpp ci seen alal. Saa su nañu fàttali ko, war naa am mbooloo moo xam ne mii dañuy wër réew mi ba bitim réew di ja wax nit ñi asaka mooy lan. Julli moom miin nañ ko, Waaye asaka lañ xamagut dëgg-dëgg mooy lan ak lu muy jariñ. Am na ñooñ gëstu wane na ko ci ne ñoom seen alal buñ ko mënta ñàkk génne asaka it, bu dee mbay la dañ koy jaay, duñ ko xottee ndobinu, duñ ko jënde ordonnance, waaye dañ ko fay teg di ko jëndale jur ga ripaas, wala boog ñenn ñi ña ko doon bay lañ koy jox. Te bokk yi koo xam ne yaa yor ab dundam, bu faatoo yow lañ koy laaj, waroo ko jox asaka. Lu yaatu la nag, waaye seytaane ngi fi yaatu lool te taxul muy dëgg ba tey. Waaye it ëpplante ci alal it, ku ne di won moroomam nu mu toll it, mi ngi ne gàññ di romb say moroomi jaam di leen wan ne li ma am liggéeyam a ko may, wala ma leen ëpp pexe, ma leen gën a muus, mi ngi ne gàññ. Waaye tooñante gi ne suñu diggante it gàññ, waaye kañaanante gi ak bañante gi ak dogante gi ak wanante gi gannaaw it mi ngi ne gàññ. Kon boog bu jamono demee ba àgg ci balaa taw faaw ñu daje ci pénc ma, dajale ci pénc yi, kenn ku nekk indi la man ñu tuub, buñ ko dëkke woon jàmm rek ay am. Walaw anna ahla alqura amanu wattaqaw la fataxna alayhim barakatin min alsamaai wal ard walakin kadabu fa axadnahum bima kaanu yaksibun. Am na beneen aaya bi muy wax: daraba allahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan yatiha rizquha ragadan min kulli makanin. Ab dëkk ngi woon nii boo xam ne lépp fa nekkoon la fa ba fa lekk ba fa lépp nekkee, dañoo tàmbalee gutoon a mooy Yàlla, tàmbalee guñu woon a fàtte Yàlla ci tuub, mu naat lool, ñëpp wutali ko. Waaye bañ demee ba tàmbalee fëgg ay përëg naan lu ñu am ñoo ko wutal suñu bopp, fa kafarat bi an'ami llahi fa adaqaha allahu libaas aljuuci wal xawfi bima kaanu yasnaun. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te yàggalal ñu fi suñu kilifa yi nga xam ne suñ demee ba xam ne njàqare, tiitaange jib na, yëg gañ koy yëg sax lu baax la, ndax buñ ko yëgee ba ne nañ torox loolu suñu boroom ñaan ko, Yàlla yàgg na leen caa sagal sagal, Yàlla na gën a sax tañ bañ koo bàyyi. Ku dem xam na lam def, mook Yàlla ñoo xam. Yàlla sutural na ko, na teggi tànkam bala ko laax di lakk di lakk di lakkaale koo xam ne buggu sa lekk laax sax far. Waaye ku dem mënees na koo tàmbali buñ génnee ci jumaa ji, na jox loxo moroomam rek, moo xam mu xam ko, moo xam mu xamu ko, ndax léeg-léeg nit tooñ ñëpp te yëgul ne tooñ na ñëpp, ndax merom suñu borom bu doon wàcc du bàyyi kenn. Misaal mi bari na. Seydina Musa alayhi salaam laaj na ko Yàlla, waaye fa mu jeexee daal mooy lu tax nga rey ñëpp? Mu ne ko xawma ko tooñ ak ku tooñut, ñoo bokk na ci kaw suuf si rek. Li bokk na ci it, buñ gisee ku tooñ duñ ko ne bàyyi li ngay def. Lu'ina alladina kafaru min bani israila ala lisaani Daawuda wa Isa bna Maryama dalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahuna an munkarin faalu labisa ma kanu yafaaluun. Yaxfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iri almuslimina, amin.